Guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk yeneen guddi yépp nag dañ ñëw pour darajaal guddi googu. Bi ci topp nag mooy Laylatul Qadr, ci la Alquran wàcc ak la mu àndal yépp. Mu ne loolu yépp pour yonent bi moo tax sallallahu alayhi wa sallam. Mu la ca topp mooy guddi Isra wal Mixraaj ak la muy màgg yépp. Yonent bi ca lañ ko jox kaddoy julli waxtu wi juróom moo xeet bi. Kon yonent bi moo tax. Ba ca ñeenteel mooy guddi hijra. Mu ne ba mu jógee Makka dem Medina ci ndigalal boromam, mu dem fa nag, mu ne sos nag Islamic State, diina jama tey fa. Kon guddi yooyu yëpp teraanga la pour moom. Moo ne kon nag mu looloo tax guddi gi foor lool. Mu ngi ñaan yal nañu Yàlla may ñuy ko taxawee ak jàmm. Mu ngi ndokkeel imaam Alaaji Ousmane Dia, amirul haaj, di cheikhu daayiratul haasihin ci mbooloo mu tedd mi la. Di ndokkeel Alaaji bu doon ne sunu baay Alhaaji Souleymane Samb ak mbokk yi yëpp. Mu ne bàyyiwul kenn. Yal na Yàlla fay ñëpp, amiin. Yal nañu nangul guddi gi, amiin. Mu ne imaam Ibrahima Ndiaye moom la àndal, nga xam ne fu ma demul rek mu wuutuma fa, su may demit ñu ànd, te fu ma wuutu it nag rafetal ko bu baax. Mu ne bokk nag ci ilimaan ñi ca King Fahad ak jëm Sénégal Mosque. Moom lu mu wax rek noonu la. Mu ne Alaaj Moot Jàllo ñu ngi ànd, mu nekkoon secrétaire général, te léegi mu nekk ci Sénégalu Gambia secrétariat bi. Moom it kazalika ñoo ànd ci yoon wi. Ndokkeel sunu bopp, sunu goro Baay Samba, nit ku baax la, ku jeex ci Alaaji Baabu la, loo wax rek mu jooy. Kon ñu ngi ndokkeel jigéen ñi, ñu ngi ñaan Yàlla su nangoo jataay bi suy 100 mu waaye imaam loolu bari na di. Mu ne mu jox jigéen ñi 99, ñun wan la ñoo am bi. Mu ne benn bi Yàlla bari na de. Mu ne su ko defee daal, mu ne Yàlla ñu Yàlla nangul yëpp. Su ko defee ñu dal di tàggoo. Mu ne kontaan nañ nag, kontaan na lool ci li ñuy ekkati fàttali ko Alaaji Moustapha Ngom. Moom tabaarakallah, moom lépp la ci ñun, ñun ñuy lépp ci moom. Kon di ko fàttaliku, nit ku ne la mu bëggoon bu demee ca loolu lañ koy fàttaliku. Moo tax bu ñu ne Aliou Ndao Ndiassé rek, su ko defee mu génnee rek di joxe rek ndeysaan. Waaye ñi koy toppandoor léegi na mu ne gërëm tàggkat yonent bi. Kon mu ne ñu def fatiha ak salaatal fatiha, ñu ndokkeel Alaaji Ba Mbay itam, waaye ndokkeel mbayeen yëpp ñu ngi koy teg ci loxo aji may, aji tuuti ak mbayeen yëpp, ñu yóbbaale góor ñi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.
ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحرمة لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. آمين.
Baye Ousmane, nga joxe bopp ñu ñaanal ko. Ñu jàngal imaam ratib Fatiha, salaatal Fatiha. Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak tal, ya rabbi. Bismillah, Fatiha, salaatal Fatiha. Mu ne chairman Imam Janko, ngeen jottali ko nuyoom ci Imam Baba Muxtar Ly ak Imam Ousmane Niang ak waa jumaa ji yëpp ñu ngi nii toog. Imam le mu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Jërë ngeen jëf. Macha Allah. Ana Maxtaar. Loolu ñeme woo ko. Dama kalaame woon tey ci suba de. Bugguma nga bokk ci nag.